Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Bu dee gan nga aboneel. Ki nga xamante ni moo di Mounirou Sy, coowam la ak ki nga xamante ni moo di le professeur Ngouda Mboup. Yëf yi ba tey ji jeexagul, ndaxte ñoom ku ci nekk yaa ngi naan sa morom doo professeur. Ki nga xamante ne nag moo di Ngouda Mboup moom mujjee génnaat ci fële ca 7TV, ca la xamle ni ki nga xamante ne moo di Mounirou Sy nekkul li nga xamante ne moo di professeur. Leen benn nekkul li nga xamante ne jàll na ci concours agrégation, kon nekkagul li nga xamante ne moo di professeur. Beneen bi moo di ni jàngalewul ci université yi nga xamante ne mooy bu Dakar ak ya ca aju, amagul statut tamit di fa man di jàngale. Te it moom moomu noonu di Ngouda Mboup mën naa jàngale ci université yi, te it dese na ko lu mat 26 ans de carrière, ndaxte moom ba tey ji enseignant la, ku war di jàngale la ci li nga xamante ne moo di université yi. Te moom ba tey ji mi ngi jàngale, te it moo yore li nga xamante ne moo di lu jëm ci droit constitutionnel, moom mooy ki nga xamante ne moo koy jàngale. Te it dem na fële ca université yu bëree bëri, naka noonu ñaar ca France, nee na jàngale na fa. Te it moom Ngouda moom mii nga xamante ne moo di Mounirou Sy, moom mi ngi naan jàngale ji na ci France lu mat 10 ans ba 15 ans, waaye daal nee na na wax ban université ca la jot a jàngale ji, ndaxte moom mii di Ngouda Mboup moom nee na université yi mu jàngale ñaar yi la ca France, mu di bu Grenoble ak it bu La Rochette. Te it nee na bu ngeen fa demee ngir laajte fa, ñoom dinañ def leeral yëpp. Moom ba mu fa jógee nag ci la ñëwaat fii ci Dakar di jàngale ji ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Naka noonu moom mi nga xam ne moo di Mounirou Sy nee na nag moom jàng bu dee mi ngi jàngale ca France it, na wax ban université fa la fa dem jàngale, ndaxte fii moom gis nañ fi muy jàngale ci université Iba Der Thiam. Te moom mii di Ngouda nee na loolu sax warul ci moom muy dem di fa jàngale. Nee na nag moom moomu moo fay jàngale lu jëm ci droit constitutionnel, moom mooy ki nga xam ne moo koy jàngale. Te it moom nee na moo dem France jàngale fa, te it diplôme Sénégal am fa la moo ko yóbbu France, maanaam moom la demee France ngir jàngale ji fa li nga xam ne moo di wàllum droit constitutionnel. Moom nag nee na bi mu génnee université Gaston Berger rek, nee na après dem na France ngir daal dafay wéyale li nga xam ne moo di ay jàngaleem, door a ñëwaat ci Sénégal ngir wéyale ca fee ci université Cheikh Anta Diop mu Dakar.